Dama xëy yaram wi metti saa cër yépp nagam. Ma dëkkee nelaw ñuy laaj xanaa dafa sibbiroom. Doktoor bu ñëw seet seet ni leen dara laa gisul. Ñuy tontu naa maaman yi ñooy faj jàngoroom. Maaman bu jéem te la jox moroomam xol ya jeex. Sëñ buñ fi yaakaar ñëw na delloog saafaraam. Waa kër ga tooguma jaaxle noot lool seeni xol yaakaar ya tas. Ñuy xaar dogal ba ku ney sa ngéem. Nees tuut ma yow ni leen na ngeen dal bañ ragal. Li ma feebaray njool mi manam ma janoog jëmmam. Njool mi ma sàkkoo gis ñu xañ ma ka bopp ba tey mooy liy xasan saab xol di suuxat na xaram. Yaa xayra xalxillaahi maa ngi boof sa kër. Gaa yaa ngi ñëw di ma romb ngay yéegal ñu dem. Saayun xëyee nit ñëw nga saafara jàngoroom, nit danda ñëw nga raxas ko fee xalab xolam. Saayun xëyee ngay jëwrinoo ay jaam ni man fal leen ñu lay xidmaal di sàkkoo am ngërëm. Saayun xëyee nit am wilaayatu jaar ci yow nga xamal ko mboot ya mu mujj jàlle yi àndandoom. May toog di xaar bés bi nga may woo mante ñëw, saa xol bi jeex ndax liñ ko xañ sak xar kanam. May ñee ñi naan ci sa ndox mu neex mi rombalem ba ñu ngay tërëf ndax xol bu màndi ci neexitam. Gaa yooya min diiwaan bi ak ñi gontu yeeg ci sa barke, ñi dëkkee di deeyoog seen boroom. Ñi dundal jëna fii ci àdduna, Mustapha yaa leen jafal ay njool mi jox ma ma naan itam. Salaaw yonen ndeem soppalaa tax gaañi dem, saa xol bi xam nga ni yaa ko moom saakru itam. Bu ma sàgganee ci limit yonen bi ñi ngay raxas luy tee nga boole ci ndaw lu ngeejoo doon sa ndam. Bu ma sàgganee ci limit yonen bi ñi ngay raxas luy tee nga boole ci ndaw lu ngeejoo doon sa ndam. Lu maam ci àddina boo ci jiitul Mustapha day mel ni jëmma ju ñàkkarugaak ab xolam. Tallaahi Taaha sa ngërëm laay xëy di wut, ku la am ci àddina jot na caab yàl janaam. Ku la mooy xolam ba du feex, turam day gaaw a fay muy dañ dañeek tiisam wa dëgg ma lal ka ndeem. Yaa gën ñëwoon dembaak ñu tey ñeeg ñi di ñëw, yaa moom lu fiy mbaax ak teraanga te yaay maam. Bés penc yaay daagoog samay ya wax ak boroom ñépp naa la jaajëf Mustapha doo seen moroom. Bés penc ngay ràngoo li waawul xamdi wëy cër yépp naax saay Mustapha rekk yor bosam. Bés penc kuñ yaakaar mu yaakaar Mustapha kiiraay ya dañ ñépp xam ni njool mee moom ma xaam. Njool fal ma tey nandal ma may ma ma doon sa ndam njool jëwrinoo ma ba kër ba may dee yaay maam. Na la Yàlla fay fay say saxaaba ak sa njaboot, yàggal fi sa bi la wuutu fu lay xeewalam suturaal nu tettenu may nu xeewal gunge noo sàmmal nu diine jee may nu tawfiix ak salaam. Ash-shaa'ir as-saxiir, le jeune poète.